Yeah, what's up? You know what time it is. Yéen xam ngeen naka la seen boy ba fi nekk, ZJ Don Flex, you know what I mean? Ak suma boy bi from Bundung, Chempis.
Waaw, di wax ne gars yi, xam ngeen comme nu mu ko waxee rek, follow leen ko, you know. Dara du yomba, you know. Ku laajte am lu leer, soo laajte wut tamit suñ la fekkasee ñu wax la looy dégg, you know. Yow man, it's your boy Chempis, you know, nuyu naa gars yi, béggee leen, you know. Zip.
Ok, before ñu push further, ok, wax ñu yow tur boo amee nii, naka nga ko put together ba ooyee ko sa boppa Chempis?
Chempis.
Wala Chipmunks or Chempis?
Chempis mu ngi ñëwee si loo xamante ne, you know, nekk naa ndaw boo xamante ne still ma nekkoon young, dama like football. Yeah. So maa ngi amoon benn koto, moom mu ngi jógee Sierra Leone, xam nga. Dëkk ak suma gars yi, you know, benn kër ak suma mère ak suma dad yëpp. Yeah, so time to time after bu ma laajee things yi, xam nga, moom moo dee jógee ko job, moom moo dee jëndal yi mini ball. Xam nga, moom sa Chempis lañ ko dee ooyee. After bu mu ñëwee, xam nga, like ma moom tamit, xam nga, jox ma tur boobu noonu. So si la Chempis boobu noonu génn ba léegi. Ma start music. Yeah, after bu ma startoon music nag, start di record si phone si. Di ko send boy, maa ngi tuddoon suma boppa Lil Alka.
Lil Alka.
Parce que dama leegoon alkaline.
Ok.
Yaa ngi gis? So after bu mu ñëwee noonu nag, xam nga, things yi dem ba ma xam ne léegi things yi nit yaa ngi start di focus. Xam nga, suma first song, maanaam Timeless, si laa wax gars yi ne comme Chempis laa use.
Ok.
So song boobu noonu mu ngi tudda We Will Never Give Up.
Ok.
Si la things yi start noonu.
So boo design woon comme pour def song yooyu noonu, loo doon xalaat first balaa nga start record ci phone? Maybe da nga wax, ok, man mun naa ko, bàyyi ma start di record after may ceesaale cepe yi si loolu. Xanaa pour cepe nga ko defoon wala comme like pour boy?
Non, musique nu ma ko starté woon moo nekk comme dama gëm ku nekk si loo nekk rek mooy sa am-am te mooy sa alal. So musique man alal laa ko jàppee.
Ok.
Parce que daf ma dee jox time balaa song bi dee pare, te du ma dee bëgg a génne loo xamante ne nit yi suñ ko déglulee du leen ne. Always dam dee bëgg a song si perfect. Yeah. So noonu la song boobu ñëwee, We Will Never Give Up, parce que song boobu dama ko bëggoon dóor man kenn. But after si, xam nga, boy yi seen biir rek, am na ma boy bu nekk fële, xam nga, mu ngi def music nii ak nii, xam nga. So ma try ba ma link ak boy boobu noonu, xam nga, xam sa boppa rek. Xam naa ne su ma defaa moom song, song boobu dina hit, cause ñaari koñ la. Suma ginnaaw la nekk, man maa ngi si kanamam. So suñ defee, moom su ko yóbbee fële mu déglu, man tam su ma ko tegee fi ñu déglu, dañoo mën a dem. Yàlla def song boobu bu mu génnee nag, Fablo si leen ko récolté Kanifing. Song bi bu mu génnee, song boobu hit.
All right.
Yeah, song boobu ñoo hit nag. So after then si la gën a focus nag, ma ne léegi moom bàyyi ma nekk si.
Bàyyi nga nekk si.
Waaw.
So time boobu nga decide comme like, ok, bàyyi ma dugal into music fully.
Yeah, cause first day bu ma demee studio sax, koto bi bu ma xoolee sax, lu ma wane, mu ne ma xanaa da nga yàgga si music? Ma ne ko ne non, comme lii moo nekk suma first song. Mu ne ma ne waaye comme keep it up, cause yaa ngi ko amee. Ma ne ko ne xam nga, comme waxuloo ma yëpp, waaye xam nga nit ki tamit balaa keneen di la teg gëm-gëm, fekk yow tamit si loo nekk nga gëm ko, you know.
Yeah, nga gëm ko.
Gëm li nga def.
Sure. Noonu la fa war a demee.
Yeah, man.
Depuis kañ nga start on music? Ban at la dooroon comme nga decide ne ok man, ok, dama war a dugg si music, like really?
Man time bu ma wane comme dama war a dugg si music, yàgg naa koo lekk. But lu nekk rek time la. Yeah, man time bu ma gën a bëgg a music mooy 2016. Cause dañ ma fi génne woon, you know, dem jàngi métier. Jógee ko Gambia dem ba Sénégal. So nekk naa fa, def naa fa benn at ak 7 months.
Ok.
Yeah, so si laa fa nekk, am suma benn boy ñu ko dee ooyee am, keneen ki ñu ko dee ooyee Papi. So after ñun ñetta rek la. So gars suñu dee dem show, maa dee nekk ku nga xam ne maa dee téye phone bi, you know. So suñu nekkee on stage, ma maa dee nekk di vidéo gars yi, xam nga. So xam nga loolu yëpp comme bugga naa gars yi dugal ma seen biir, cause man tam maa ngi like things yi.
Ok.
After suñ ñëwee toog nii, gars yi dañ dee nekk di seetaan. Sometimes ñu ne ma no vidéo yi baaxul. Waaw, sometimes nag ñu ne ma hey, bii baax na, gars yi jël dugal vidéo, xam nga, dugal post ko Facebook. After man tam si laa nekkee noonu, nekkee noonu, fekk ñoom tamit time boobu noonu ñoom tamit duñ dee dem studio.
Alright.
Waaye nuñ dee récolté song yi daf dee perfect, cause dañ dee jël baaful, tape nii, teg ko, xam nga, jël beat play ko, record song si.
Oh.
Yaay caba. So noonu la gars yi di def. After jël i dem photo grip, jël i picture def ko fa. Suñ paree jël ko dugal ko Facebook. So nii dañ dee nekk di likes. So after nu laa nekk demaa gars yi, benn dee rek gars yi ñu ngi record, ma ne gars yi ne tey dama comme dama record man tamit. Gars yi ne ma yow loo fii def? Ma ne gars yi ne waa léegi bàyyi la ma def. After bu gars yi récolté, kooku rap, man ma tegu si. Waaye xam nga comme man tamit suma voice bi, am lu Yàlla may rek, ma tegu si rek. After gars yi ne ma ne yow léegi dañ laa bugg a di bàyyi, dañ laa war a di bàyyi léegi close yi, xam nga, ko sa voice bi dafa neex. So bu gars yi ma may opportunité boobu, ma dugga si boobu noonu rek. Léegi record boobu noonu, waxuma la song de, nekkul audio de, record boobu bu mu génnee, daanaka man area bu ma nekk noonu jaay, ñëpp commencé di ma oo nag, Gambien, xam nga. Gambien bi dafa graw, Gambien bi dafa am talent. Kon song bi tam daf dee am bass. After si laa si nekk,
comme upbeat la, dañ ko dee bëgg a, dañ ko dee enjoy.
Waaw, correct. Yeah.
So si laa si nekk nag after comme every year foofu noonu. Comme si year bi gars yi dañ dee mën a def benn event bu mag. Yàlla def na comme si year ma fa dem noonu ma tombee ko. So man ak gars yi ma perform ko. After ma gis sax comme xam nga bu ma wàccee koto yi man sax dama foog ne comme dóor la ñu maa ñoo def, xam nga. Koto yi nekk foofu noonu, xam nga comme Gambie nii lañ garaawee, Gambie nii lañ mel. Xam nga si laa xam ne comme xam nga man moom fu mu nekk nii léegi la ma maa teree def lii, lii mun naa koo def. So moo tax bu ma ñëwee rek dellu si rek ma focus si.
That's very impressive. So gis nga gëmal rek te bañ a bàyyi, ok? Fa mel ni foofu nga amee courage bi ko wax, ok, léegi kay baa ma def ko, you know what I mean? But under the influence of Alkaline la woon ndax si starting bi, because 2016 boobu noonu boo tuddee woon sa bopp Lil Alka, fa mel ni Alka moo gën a tax nga love music bi bu baax ndax.
Yeah, 'cause dama ko lekk. Yeah.
All right, loolu cool na trop. Lu ma li si ma next question bi mooy comme like ban song nga génnee te nga xam ne song boobu noonu da nga ko dunda, comme da nga face loolu noonu te def la naxari and then nga génnee song bi pour loolu?
Song bi, waaw, daanaka song boobu génn na. Yeah, Enemy la. Yeah, 'cause Enemy dafa nekk jaar-jaar. Yeah, su ma nekk song bu nga xam ne maa ngi si biir studio, maa ngi ko woy. Dugg naa three times si biir studio bi, maa ngi ko woy, maa ngi siy jooy daal.
Ok.
'Cause newut si xol, dama ko dunda. Yeah, song boobu noonu comme dem na ba yeneen time yoo xamante ne su ma ko dee perform, comme doomu aadama yi nga xam ne comme dañ dee jooy, it's too much.
Wala dañ jaar si loolu.
Waaw, dañ jaar si loolu. 'Cause aduna moom ñu ne comme loo gis rek turn by turn la, xam nga da ngaa jaar si dara fekk kële moo la gën a métti li, xam nga. So affaire yi noonu la fa demee. 'Cause song boobu dama ko dunda.
Ok, Enemy boobu noonu mu nga ñu may some punchline si foofu noonu, punchline rek, small freestyle ndaw.
Yeah. Punchline yu ma gën a neex mooy man fu nga xam ne foofu laa ko dee fiilee. Dama xam li ma war a def pour am man, dama xam li ma war a def pour tekki man, dama xam fu ma jaar foog ma am man, sama xel bi foog mu dal man. Yaay dafa dem foog ma jàng man, baay dafa dem foog ma xam man, dama war a xam ki ma war man, dama war a xam li ma war a def. Li ma gën a bëgg foog ma àgg man, sama xam-xam foog ma am man. Li ma gën a bëgg dama sonn man, sama time ndaw dama gis lu nekk, dama daj lu nekk, fa ma xam lu nekk, dama war a xam mënuma am lu nekk. Teg sama time lu ma Yàlla jox, ma jël ma xam ne loolu laa dese, yeah. Enemy du suma bor, enemy man maa ngi dem, enemy du suma bor, enemy man maa ngi dem.
Bam. Bad, so you know what I mean? Powerful song with good, good lyrics and messages, you know what I mean?
Yeah, man.
Ni la fa war a demee, good music fi di ay dem nga feed nit yi ak loo xam ne dafa positive.
Yeah, man.
Yeah, because lu ma bàyyi xel mooy artistes yu bëri dañ dee génne woy ba duñ dee calculer na xale yi after si dañ ko dee déglu, because Gambia bi fii soo demee seet fii amoon age limit si yeneen content yoo xam ne xale yi waruñ koo déglu, yaa ma feel. So it's very important that artists woy loo xam ne dafa dugga si noppi nit yi, dafa positive, you know what I mean? But nekkul loo xam ne da nga ko woy after xale yi di ko use and then mu influence gars yi si loo xam ne dafa bon, you know what I mean?
Yeah.
Yaa ma feel. Nice music la, ok. Champis from Bundung. Yaa xam ngeen naka la hustle la fii. Artist boo fi laajte koo xam ne mu ngi grind, lan mooy sa main difficulty boo dee face, daf la dee wax comme like it's finance, and ñëpp xam nañ comme like xaalis si mbiri baxa bi comme pour sponsor comme sa music bi mu dem daf dee difficult trop, because fii dañ laa cappa yaa ngi grind and then nobody will support you. Waaye soo demee ba taaka rek nga cappa ku nekk di ñëw comme pour bugg laa jàppa si pour am si dara. Ba du ko def ngir Yàlla, yaa maa cappa. So we have to watch out for that. Soo leen cappee ndóo yi am potency bi ak talent bi, jàppale leen gars yi, yaa ma fii. Comme lu ma asi si beneen question bi boo xam ne mooy mbiri album bi.
Yeah.
Album bi foo toll nii right now?
Project bi, waaw, ñu ngi si kawam daanaka. Ñu ngi si kawam ko song si moom maa ngi record. Waaw, maa ngi record. Ba pare fu mu nekk nii nag, bëgg naa jox gars yi benn, xam nga, benn free video mooy up bi. Mu ngi load. Boobu nag ko bëgg a jox gars yi pour gars yi xam ne comme léegi level bi mu ngi ci.
Ok, léegi balaa ñu dem foofu de, album bi ñaata song nga fa plan pour def?
Album bi 14.
14.
Yeah.
Ok, that's very impressive. Loolu job la. Léegi am up boobu noonu. Donc vidéo bu war a génn nii. Jox ñu benn freestyle fat fat, because xam naa time bi lu des bariwul.
Jawol ye fa, tatale jawol ye fa. Making money every day. Kodo kanyini boy fonse fa.
Fonse fa, yeah. Nga soto, yeah. I'm up, I'm up, I'm okay. I'm up, I'm up, I'm okay. I'm up, I'm up, mommy, I'm blessing, yeah. I'm up, eh. Boy uti boy dégg bàyyi sa xel. Boy yàqule sa mama moo koy fiil. Amut ku nekk si mbedd bi wut la boppam. No, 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 doo ko dégg fen. Ku la xool rek intérêt sam rek lay xool. Man gaw ma kenn ndaxte léegi maa ngi xool. Nit yu bon yi dégga dégga ñu ngi may xool. Ndax maa ngi dem dégga wala man maa ngi poos. Yàlla dégga man moo ma blessing. Boo bonee rek sa yaay doom nga. Boo baaxee yow doomi ñépp nga.
Sure.
Ma moo trust. Man yow laa trust. Dégguloo ma
Oh boy, mi never la trust, you know what I mean? Champion. All right, kon. Watch out for that song, you know what I mean? Video bi mu ngi ñëw tam same time. Scene up, every youth up, you know what I mean? Every hustler up. Yéen xam ngeen naka la. Champis la from Bundung.
Dumay.
Yeah, man, duma. Man duma duma de. Man duma duma, you know what I mean? Yéen xam ngeen naka la. Champis.
Yaa ngi gaaw.
Dafa mel ni song boobu noonu.
Yeah, man.
Mu nekk comme like boo nekkee di amee rek duma yaan laa xool, you know what I mean? But boo doon boobu time boobu boo nekkee lu ndaw kenn du la dee xool.
Waaw.
So dafa mel ni ku nekk si lu mu dugga rek intérêt am la dee dugga, you know what I mean?
Waaw, jeex na tak.
Oh. Ok.
Cause da nga ko wax, tontu ma la. Waaye dama laa wax ne comme xam naa ne after di nga ma charge freestyle boobu noonu. So foog ma jox la price am, moo tax ma may la ko.
Oh.
Yeah.
Okay. All right then, Champis, and who ñoo war a shout out right now because time bi jeex na tak ñu end ko waxtaan bi fii bam.
Waaw, bii comme mooy loolu rek. Di gërëm suma ñaari waajur yi, yu ma bàyyi si kër bi, ñaan la ne ma balaa maa ñëw. Mooy suma dad Pa Touré, suma yaay Yaa Hadi. Yeah man, di gërëm suma gang bi tamit, you know, gang bi movement. Bàyyi ma si kenn.
All right.
Ay am Oske, Luka bi, Hustler. Ay yow i.
So, all right.
Ay yow i.
All right, all right, all right. Uy ma, uy ma, Last question, last question mu la wax comme Nekkul question rather sax, yow ban advice nga am pour younger generation bi ñoo xam ne ñu soroon?
last, ñoom Zlatan. Yeah, man. Waaw, comme noo ko waxee, cause wata suri. Bundu mi moom, comme nu ma ko dee waxee gars yi rek, lépp luñ am rek suñ ko doxalee ak respect rek, dana am luñ bugga. Yow mi sa ting tey soo ko doxalee ak respect, kenn du la, doo demal kenn, kenn du la demal.
Sure.
Yeah, waaye fu mu nekk nii, gis nañ Yàlla ji moom mu ngi mu ngi wàcca.
Yàlla ji mu ngi ñëw, So mu ngi Bi beneen jàppale next time ak keneen ak beneen artiste, yéen xam ngeen naka la.
So duma yi dañ war a calm, you know.
Don Flex la, Champix, yeah.
dégguloo de. Mu ne next time.
Ak beneen
mu indi leen keneen. Mu gën a dem feneen. Nu toj feneen. Te dañoo toog waxaat ko keneen. Def lu same thing. Si yoon.
Yaa baax, boy.
Zip.
Trop.
Dumay.